Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Mu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek maire bu Thiès daat ne weddi rek xibaar bi nga xamante ne rek ñu ngi ko daal di fësal ci chiffre yu ñu tabaxee monument bi. Nañ nag toll na ci 44 millions 338 mille 500 francs CFA TTC ci statue Lat Dior bi nga xamante ne rek def nañ ko foofa ca diwaan bu Thiès. Ne na nag 36 millions 357 mille 570 francs CFA hors taxe TVA. Direction bu yor wàllum information bu communication bu ville bu Thiès nag moom moo daal di rek weddi nag ci coût bi nga xamante ne moom la ñu réalisé ci boobu lay statue Lat Dior. Ci communiqué bi nga xamante ne daal na koy fësal, ma ngay daal di naqalu rek nañuy daal di yokkee chiffre yi, di fësal chiffre yoo xamante ne rek dara amu ca, di def nag li nga xamante ne rek moom mooy propagande ci yooyu les chiffres. Daal ne xam le montant exact bi nga xamante ne rek moom la ñu réalisé boobu les œuvre art mu ñu toll ci 44 millions 338 mille 500 francs CFA yoo xamante ne rek TTC la ak taxe comprise, mu toll nag 36 millions 357 mille 570 francs CFA hors TVA. Mu nekk projet bi nga xamante ne rek jot nañ ko établir ginnaaw recommandation bi nga xamante ne rek direction centrale des marchés publics di DCM ci jëmee boppam moom moo ko sàkk woon rek ca ville bu Thiès. Ñu daal di lancé nag boobu les marché ngir demande renseignement ci prix compétition yi nga xamante ne rek ubbi woon nañ ko. Ci ab communiqué nag, direction bi yor wàllum information ville bu Thiès daal ne xam ne rek nañuy fësalee nag ay xibaar jaarale ko ci yenn média yi, naan nag boobu le monument ña ngi ko daal di defal ci 70 millions de francs CFA. Yooyu yëpp nag dara amul ca. Moom maire bu Thiès di Babacar Diop ak ay service renseignement am nag, ñoom ñooñu ne ngay sàkku rek ñu daal di tënku ci réglementation vigueur bu Sénégal, rawatina nag ci li ñu bind ci marché bi ñeel plan de passation ak marché yi nga xamante ne rek doon nañ ko weer ci ay lancement. Ba tey ci wàllum xibaar mu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci lu toll ci.